Salaamaaleykum waa àddina, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum sama mbokku internet ci Sans Limites yi. Comme ni ma leen ko waxee, nee naa leen seen doom, seen xarit Fatou Mbaye. Tey nag mbégte am na, lu dul mbégte am na, parce que tey dañoo nekk tey ci kii nu mu tuddati, ci jaaxle. Macha Allah, la grande voyante tey moom lañ ñëw seet si, muy kan? Selbé, nekk suñu yaay, nekk suñu xarit, nekk nit koo xamante ne macha Allah, lu mu wax Yàlla teg ci loxo. Tey nag moom la ñëw nag seet si ko nag. Tey nag mu yeewuñu, ndax gars yi stress nañ, pression yi yéeg na macha Allah ci diggante li nga xamante ne mooy Égypte ak Sénégal. Pression yi yéeg na macha Allah, pression yi yéeg na, gars yi fu ne ñu ngi fay wootee di laajte. Ñu ñëw nag seet suñu yaay Selbé Ndom. Yaay booy, maa ngi lay nuyu.
Waaw, di wax aouzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Di sant Yàlla rek, sant Yàlla boo xam ne xam naa fu mu commencé waaye xaw ma fu mu yem. Julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba mi nga xam ne mooy sama sëriñ, mooy sama wasila, ci moom laa jébbalu, mu nangul ma suma taalibe. Di ziar sëñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal mu gudd fan ànd ak wér. Kenn ku ci nekk am nga xarit, am nga sa kóllëre. Ki ma Yàlla booleel muy sama kóllëre di Cheikh Ahmada Tijani, mooy Seydi Mouhamed Moustapha Sy mi ayadahullahu macha Allah. Ah, di ko ñaanal mu gudd fan te ànd ak wér, tey gën a feddali saa su nekk sama kóllëre sama digganteeg moom. Di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Ah, Sans Limites di leen ziare. Sans Limites moom xam nañoo bu baax, yàgg nañoo ñëw ci kër gi, xam naa laajtewu leen de xanaa. Ok, baax na.
Wërë wa dem na kër nga wax man dem na ngañ càll jël dina am ak du am diggante Égypte ak Sénégal. Tey moo taxoon ñu ñëw daagu fi ndànk laaj suñu yaay mu leeralal ñu, jox ñu ay firnde yu leer ba xam dinañ gën dem final, dinañ dem Coupe du monde wala duñ dem Coupe du monde, parce que wax ci bari na, coow yu bari na, pression bi gars yi ànd nañu ak pression, dina am ak du am. Ñu ñëw seet la grande voyante mu wax ñu lu leer.
Waa, di sant Yàlla, julli Seydina Mohamed. Mën nañoo njëkkee ci Coupe d'Afrique bi ba àll bi lëndëmee, Selbé Ndom rek ko xuus jàll taxaw ne leen dina am coupe ba muy dëgg. Te bañ juddoo ba tey ëppal 50 at ak lu teg, Sénégal mësta am coupe. Sunu borom def ma ne leen Sénégal jubilé ne depuis 2019, gaa yi gëmuñu ko. Ab sëriñ génn, ab tax tëliñ sax laay wax daal di génn.
Ab tëlin.
Ab tëliñ, kooku ma tuttub sëriñ. Ab tëliñ génn ne ma um équipe bi. Boobu lañ def niil saraxe, mu am niil moo gën ñàkk a saraxe ñu dóor la. Buñ la dóoree da ngay toog. Ma saraxe mu def niil, sëriñ ba génn, lu ma waxul amul. Moom nag dama ko tudde xaj, xaj la rek bu nekk ci mbedd. Oto bu romb day mbow, saret bu romb mu daw mbow. Kooku moom ab xaj la. Ah, ndax tooñ dafa amul njëriñ. Ko bokkul xeet, xamoo fu ko ndeyam jure, xamoo ndeyam nan la liggéeyal baayam ba mu juddu, waroo taxaw di wax ci moom lenn. Di ki sant Yàlla, Yàlla may ñu coupe. Ah, gisuma kenn te président ñàkkul mu xool samay interview. Yónnee naa vidéo yi Matar Ba, li ma def yëpp, jënd ay t-shirt demi final la maa jëndal xale yi ay maillot, jëndal mag yi ay Lacoste. Fii da doon fees dell. Vidéo yi bu la neexee après moom la ko Sénégal gi yëpp gis nañ ko, ndax mi ngi ci sama TikTok. Ñu daal di fay jóge, gisuma kenn, gisuma président, gisuma kenn ci ñoom, te doon jigéen di xeex ndax sama réew, doon patriote. Match yi ma gis na war naa mën a dem stade supporter samay lion. Barki dem ba tey maa ngi ci billet yi, mun maa fexe ba am.
Kon amoo billet?
Fu may jëlee billet? Nee naa man damaa mer, damaa mere président de la République. Amee damay takk sama ndigg, du ma laaj kenn, du ma xaar. Dama jël la ma Yàlla jox def ko ci. Ba si match Égypte bi, waa Égypte mbaxalu yàpp lañu rek, moom laay togg dee. Égypte laay togg ba mu ñor, séddale ko.
Mbaxalu yàpp.
Mbaxalu yàpp la. Selbé mooy taalibe Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul. Dañoo nekk ci waxtu nodd barakati laa ilaha illallahu. Égypte mbaxalum yàpp la dong la.
Score bi lan la?
Ah, man de bëgg naa ñett: mooy dalal bi, mooy recevoir bi, ak nganale gi, ak yóbbal ga. Bëgg naa ko ci kattanu Yàlla. Yàlla nag mooy dogal. Taalibi Sëñ Tuubaa laa, li ma bëgg laay wax. Sama équipe muy Sénégal, sama réew, jël trophée ba dem Coupe du monde, dóor indil ñu. Man loolu moo nekk sama biir xol bi, ndax bëgg Sénégal moo tax may jël sama alal di ko ci def, di ci dégg ay saagay ndey, toroxal bu ci nekk. Loolu nag laa gis tey ci kattanu Yàlla, incha Allahu rabbi. Dama gis ñu teg mbana gamel pour togg mbaxalu yàpp. Moo tax ma jël ndawal di def mbaxalu yàpp. Égypte am na leneen loo xam ne moom laay saraxe, muy soow.
Waaw, gis nañ nga def ay soow yu bari joxe.
Jël ngeen PC bi, ok.
Ak leneen loo xam ne la Youssou Ndour wor woy woy rek, balaa nga xam ne waalo neex nga dem ba Dagana jël sa xaw ma lan root, jël sa bagaan xaw ma duy sa xaw ma ndaa duy bagaan taaj waalo ndoxum neen mar naan marul naan ndox maa ngi wala ngaan ndox mi Sénégal lay wale, nekkul Égypte. Ñun ñii ñooy walle bu soobee Yàlla yonent bi Sëñ Tuuba, incha allahu rabbi. Sénégal incha allahu rabbi dina qualifié. Dama koy waat ci barkeb Cheikhul Khadim, moom laa am yaakaar ci Yàlla sama borom. Ndax Selbé buñ ma teg ab mbandaar yi rek, ndax dama marqué sama empreinte Sénégal. Def naa fi lu ne, wax naa fi, am naa fi bis bu ne, macha allah, ba taxaw ne leen coupe dina ñëw. Ay sëriñ yu bari, ay tëliñ yu bari taxaw ne duñu am demi final. Man jigéen ma taxaw ne leen Sénégal jubilé ne depuis 2019, vidéo yaa ngi fi. Ne Macky Sall dangaa ñëw am gaz, Macky Sall nga am ñëw am pétrole, tabax Ila Touba, defar Ila Touba, ñu am train loo xam ne mosuñu koo xalaat, macha allah. Or baa ngi saba dollar, macha allah, or baa ngi génn, macha allah, jamaa fi des ak coupe. Te incha allah dina ko def far Yàlla mu bette ñu stade boo xam ne tey jii Coupe d'Afrique aussi mën nañ ko organiser. Xanaa mu yokk hôtel yi rek. Man citoyenne laa.
Yaay booy, dama lay dog te match bi li si des bareetul, te pression yi gars yi am na, ànd ak nañu ak pression. Tey buñ doon sarax, tey buñ doon joxe sarax, génne sarax, lan la war a doon avant heure bi di jot?
Ginnaaw man def naa mbaxal, nañ génne soow, nañ génnee soow joxe ko ci kàttanu Yàlla, parce que final bi def naa loolu la ma def, booy naa ci soow. Nañ génne soow te ubbi robinet yi rek muy xelli. Nañ ubbi robinet yi, ndox mi wala ngaan tey Sénégal.
3-0.
Waxuma la score 3-0, dama ne man moom laa bëgg. Muy dalal bi ak nganale gi ak yóbbal bi. Dalal teeru bi ñu lay teeru ak ganale bi ñu leen fi ganale Sénégal ak seen yóbbal muy trois, moom laa bëgg. Yal na ma ko Yàlla defal daraje Seydina Mohamed. Waaw, moom loolu la rek.
Ginnaaw mbokk internet du Sans Limites yi, comme ni ma leen ko waxee, sama yaay Selbé tey laa ñëwoon seet si. Pression bi nag bari na, ñi naan du am ak du am, ñi ñëwoon seet si ko. Waaw.
Bu kenn stressé, nañ delloo xel yi ci Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te xam ne coupe bi ñu bëri xalaatuñ ko woon. Dem nañu ba série de penalty. Kon sunu borom match bi nga xam ne bu fekkoonte ne final coupe du monde la, ñu mën a am stress ne xëy na tubaab bi dinañ ñu dóor, waaye ni Sëriñ Touba dóore woon tubaab bi, ñun taalibe yi dinañ ko dóore Égypte incha allah.
Lii laa leen indiloon tey. Gis nga sow baa ngi nii, ñu ngi nii teg mën a mbaxal ak Sans Limite ak sama yaay Selbé Ndom. Nee na gars yi nañ génne soow, saraxee li nga xamante ni mooy soow, ba pare ubbi robinet yi, ndox yi wala ngaan. Égypte mbaxal kese la, dañ koy mbaxal, dañ koy puuj paaj, macha allah. Sama yaay ngi nii teg mën a mbaxal. Gars yi, Égypte Sénégal 3 3 0, ah 3 0.
Laa bëgg man. Benn bi mooy teeru bi, beneen bit bi doog ganale bi, beneen bit bi nekk yóbbal. Moom laa bëgg, Yàlla na ma ko Yàlla defal. Néew ma force day am, waaye moom laa bëgg sama biir xol bi. Ñu door leen ñett: teeru, dalal, yóbbu.